Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné. Ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.
Hakaza niki nii nag yafxalu lay def al imaamu ilimaan wa rajulu ak waay waxdahu moom rek. Nee na benn sëlmal bi dong nag bu dee yow dong yaay julli am la kenn moom ngay def. Ba tey bu fekkee yaay jiite itam benn sëlmal boobu rek ngay def. Bu dee ci yoonu Maalik moom boo dee julli yow dong baa ngay jiite doo weesu benn asalaamaaleykum. Wa amal ma amoon daal maa moom fa yusallimu day sëlmal waahidatan benn yetta yaa mënu boobu day ndeyjooru bihaa ci moom xalilan tuuti. Wa yaruddu te muy delloo uxra beneen xalal imaam ci ilimaan ba xubaalataxoo ci njëxam. Yushiru dana junj bihaa ak moom ilayhi jëm ci moom. Wa yaruddu te muy delloo xalaaman ci ka nga xam ne kaana nekkoon na sallama di sëlmal xale yi ci moom xalaa yasaarihi ci càmmoñam ba. Fa inam yekkun dem nekkutoon sallama di sëlmal xale yi ci moom ahadun kenn lam yarudda kon du delloo xalaa yasaarihi ci càmmoñam ba shay'an dara. Nee na boo doonee maamam nag mooy am na ku la doon jiite te ngeen toogee julli am na ku la féete ci wetu càmmoñ boole ci, kon na nga wax asalaamaaleykum ñetti yoon. Ndax ngay wax asalaamaaleykum bi nga xam ne mooy farata mel ne bu doon yow dong nga waxaat ndànk nag asalaamaaleykum junj ko jëmale ko ci sa ilimaan bi lay jiite. Bu fekkee am na ku la féete woon càmmoñ nag te am na ci julli ko lu matub rakk nga wañal ko ci càmmoñ moom it wax ko ndànk asalaamaaleykum. Bu fekkee kenn féete wala càmmoñ yaa mujjoon ci rang ba ci wet googu nag sa càmmoñ kenn nekk fa woon mbaa am na ko fa nekk waaye amul sax julli lu matub rakka, rakk bu mujj ba la ñëw te fekk mu jàpp ci moom ya, kooku dañ koy jàpp ni amul dara ci julli gi ba tey foofu doo fa delloo dara. Waye ji xal dana def yadde yaari loxoom fi tashahudihi ci biir taayaam ja xalaa faxidayhi ci kaw ñaari luppam rek. Wa yaqbidu te mi ngëb asaabiha yadihi baaraami loxoom alyumna bay ndeyjoor. Wa yow bu sutu te mi tàllal asababata baaraamu sànnikaay ba yushiru dana junj biha ak moom. Wa qad nasaba te fekk na mu samp xarfaha catam la ilaaw ci jëm ci kanamam. Nee na boo toogee bay taaya da ngay jël say loxo teg ko ci kaw say lupp. Su ko defee dana leeral ne loxo càmmoñ bi moom ay baaraamam doo ci bank benn, doo ci yëngal benn, waaye nag loxom ndeyjoor bi moom dañoo bëgg nga bank baaraamu sàngaleñ bi ak ba sës ci moom ñu koy wooye ndombor ak ba ci sësaat ñu koy wooye baaraamu diggatu. Nga tàllal nag baaraamu sànnikaay ak baaraamu dëy, yooyu yaar moom doo leen bank. Su ko defee nag li mu njëkk a wax mooy baaraamu sànnikaay bi danga koy tàllal mu ne sant rek mel ne kuy joxoñ. Loolu nag jenn wax la, daa am ñu wax yëngal gi am ñu ne déedéet danga koy tàllal rek noonu bañ koo yëngal bañ koo def dara. Li mu njëkk a wax nag mooy tàllal gi bañ koo yëngal, nga koy tàllal mu ne sant rek jëm ci sa kanam. Moo tax mu teg ci waxtu li fa wuuteef na fii taxriikihaa ci yëngalam ga. Am na ñu ne des na ko yëngal, am na ñu ne desu ko yëngal ci booy taaya. Wax ji gën a wóor nag mooy des ko yëngal muy bàyyi ko ndeyjoor jëm càmmooñ di ko saxoo di ko saxoo ba kera ngay sëlmal. Jooju wax moo gën a wóor. Faqiila waxees na ne yaa taqid dana fas yaa taqidu bil ishaara ci junj ga bihaa ak baaraam bi ne anna Allah naka Yàlla ilaahun buur la waahid bu di benn. Ñi wax ne baaraamu sànnikaay boobu doo ko yëngal danga koy tàll mu ne sàtt rek, ñoom nee nañu da nga ciy junj ne Yàlla rek ay buur, mooy benn baaraam boobu da nga ci wane ne Yàlla rek ay buur di kenn rek di amul ñaareel. Soo ko dee yëngal nag moom lay bëgg a wax. Wayata awalu dana taawil man ka nga xam ne yu xarrikuha dana ko yëngal ne annaha naka moom maqma atum bolde la, te sa jàng ba tey miq ma atum boo jubloo jumtukaay ba li seytaane ñeel seytaane. Ñi nga xam ne nag ñoo yëngal baaraam boobu dañuy wax ne soo ko yëngal da ngay mel ne kuy dóor seytaane aw yat wu am doole di ko ca toroxal. Am na ñu jàpp lool ne kon yëngal ga loolay tegtale. Wa ahsibu man nag danaa jort moom mi taalif moo wax loolu ta'wila zalika taawilub loolee maanaam maxnaam loolee rek daal ay yadkura mu fàttalikoo bi zalika ci loolee min amri salaat ci mbirum julli ga maa loo xam ne yenn xoo dana ko tere Incha ndem soob na allahu yàlla xaani soxi walis juum fii xaa ci julli ga wa shuxuli ak soxla woo leneen xan xaa bàyyi julli ga. Mu ne man na yaakaar naa ne daal yëngal baaraam bi li muy jariñ mooy li fekk baaraam baa ngi yëngatu da nga fàttaliku ne ci julli nga nekk ba doo juum, sa xel mbaa sa yitte du jëm ci leneen. Moom daal neen loolu la jàpp ne rek moom la yëngal baaraamu sànnikaay boobu di jariñ. Wa yàbbu surtout dana tàllal yedd xoo loxoom al yusra bay càmmooñ xalaa faxis yi ci kaw luppam ba al aysari bay càmmooñ, wala yu xarrikuha du ko yëngal, wala yushiru tey du junj bi ak moom. Doon naa ko wax léegi, moom laa doon wax léegi naa loxo càmmooñ moom da koy teg ci luppu càmmooñam rek, waaye ay baaraamam du ca bank benn, du ca yëngal benn.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.